Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, ñi ngi fii nag tey fi nga xam ne mooy jàkku Jekko. Jekko nag di penc ci biir Médina.
Pencum lébu la, pencum Jekko, pencum lébu la. Li ñu aada bi wax def nañu ko, mooy dem tàggoo ji. Tàggoo ji nañu sunu mag Abdoulaye Makhtar Diop, tàggoo ji nañu Pape Ibrahima Diagne, tàgg ji nañu kilifa yi nga xam ne ñoo yor diine ji, tàggu ji nañu yéen. Ku ne xam na ni imaamu raate mu Ndakaaru def na fi dooleem, def fi alalam, ñëw toog fii. Kon ñun jaar nañ ci bunt bi ñu war a jaar.
Ñu taxawal ki nga xam ne mooy ingénieur bi, moom moo xam ne moom mooy yor, moo def terrassement bi. Ñu ñëwoon nag pour xool niveau de travaux yi fu ñu toll.
Bon, démarré nañu première phase bi, mooy fondation bi.
Fondation bi.
Waaw, bi ñu ko démarré aussi, après, d'après les études qu'on avait fait, il fallait que ñu def excavation en pleine masse. Donc excavation bi ñu ko defee.
Est loolu expliqué ñi seetaan ñu mën a xam loolu lu muy tekki.
Parce que bi ñu defaree excavation pleine masse bi, si la ñu excavé tout ça, dindi surface bi yëpp, c'était 649 mètres carrés. Ñu excavé ko ci benn profondeur 1 mètre 70. Léegi c'était juste que nappe bi comme dafa jege.
Waaw, parce que niveau nappe fii, nappe phréatique bi soriwul. Dafay effleurer pratiquement.
Dafa jege ba à presque 0,80.
Waaw.
Donc bi ñu waree wàcc ba 1 mètre 70, à moins 1 mètre 70 de profondeur, il a fallu que ñu yëkkati li fi nekk, excavé ko, jéem a def benn isolant, mooy indi polyane yi, géotextile lañ utiliser. Mais comme suuf bi ñu fi fekk dafa desoon baax.
Suuf bi donc dafa Da ngeen am problème ci.
bi fi nekkoon. Waaw, ban la ba pare dafa am tuuti boue. Parce que fii dafa amoon benn fosse bu nekkoon fii. Donc du coup dañu mujjee jëli latérite, compacté ko de 40 centimètres ak sable de dune, soo ko def sunu gros béton. Donc gros béton bi lañ laal sur toute la surface, soog a mën a teg sunu fondation ci kaw. Donc puits bi moom moo nekk nii. Système de drainage bi ñu defoon, dañ jël ay tuyaux, moom lañ jëlee tout au long ba fële, moom moo wër mosquée bi. Donc on a trois tuyaux yoo xam ne daf fi yegg si de diamètre 110, moom lañ indi mu dugg, dañ ko troué quoi. Donc du coup mooy recueillir ndoxi suuf di ko indi fii. Donc puits bi soo ko xoolee nekk na benn puits bu am benn large, benn section de 80 carrés ci biir. Ci kaw nii nag la ñu am 1 mètre carré, mais chaque 30 minutes voire 15 minutes dafay déclencher, mu évacuer ko. Donc loolu mooy kii bi daal, parce que am nañ benn système de pompage automatique boo xam ne moom moo ci nekk. Lii nag moom dafa nekk lu am solo ci biir, parce que remontée capillaire bi am suufu mosquée bi, waaw, si suuf moom dootul yéeg. Boo xoolee fii sax remontée bi dafa arrêté, parce que saa bu ñu daan gas ndox bi dafay yéeg. Voilà, donc système de drainage boobu moom moo ñu ci génne. Donc après bi ñu defee sunu polyane yi, tout ça moom moo facilité affaire bi quoi. Parce que boo xoolee liggéey bi nekkuloon liggéey bu yomb, parce que bi ñu koy entamé, bi ñu defee suñu étude ba gis ndox bi rek, xamoon nañ ne c'était un peu compliqué. Mais bi ñu excavé à 1 mètre 60, dañ lal polyane, teg latérite bi. Biñ ko defee dafa stagné, ndox bi si remonté ak capillaire bi. Voilà, donc biñ paree loolu, il a fallu que dañ mujjee def benn système de drainage. Système de drainage bi moo jël périphérie gu mosquée bi yëpp, mu ceinturé mosquée bi. Bi mu ko ceinturé, moom mooy jël ndox yi ñu recueillir ko, yóbbu ko ci benn puits. Donc loolu moo ñu facilité loolu. Au début bu doon nañ gis ci koñ bi ndox bi ma génnee ko ci biti, muy jàll ci tali bi. Mais finalement bi ma créé puits bi, finalement fa lañ koy def. Léegi tuyau yëpp di ñëw foofu, ñu am benn système de pompage automatique, chaque 30 minutes mu évacuer, donc mu renouveler waat di évacuer. Donc fa lañ toll woon. C'était un peu compliqué au début.
Foogoon naa ne heure bii du fekk fondement bi taxaw, ndax coono yi ñu daj fii ci wàlli ndox mi surtout. Bu leen fàtte ne fii ci nappe d'eau la nekk. Bu leen fàtte ne aussi li tax ñu tojaat jàkk ji mooy dafa dem ba nappe d'eau bi dominer ko. Alhamdulilahi rabil alamin, amuñu ci benn incident, ndax jàkk ji niñ ko bindee woon, ni ko mag ñi defaree woon, dañ ko defaroon jàkk ju mag a mag a mag.
Jàkk yi ko ëpp ci Médina gisuma ko, jàkk ju ko ëppoon matériel ci Médina gisuma ko, ndax niñ ko tabaxe woon soorooru jekkoo moom amul fenn. Loolu yëpp nag ñu jànkoonte ak moom ca njëlbeen ba fexe ba wàcce ko te dara sikku ci.
Toll nii suñu fondation c'est achevé à 95 %, parce que ñu ngi toll ci phase remblayage, ñu ngi def remblai bi. Donc du coup bu ñu defee remblai, système de bétonnage au sol moom moo ñëw. Donc système de bétonnage au sol bi, il fallait que ñu def remblai, compacté ko, soog a ñëw foofu. Mais fi ma bëgg a revenir mooy voile yi nga gis nii, tout ça c'est en béton. Voile périphérique yi moom moo ceinturé bâtiment bi, parce que niveau nappe bi dafay sévère fii. Donc remontée capillaire bi dañ ko freiné, mais remontée latérale yi dañ ko bëggoon freiner ak voile yi mu bañ dugg, parce que mosquée bu njëkk bi, suñu ancienne mosquée bi, souci boobu lañ ci amoon, dafa amoon infiltration d'eau ci biir. Da nga julli ci biir, nga gis moom muy bouger si, muy def ay bruit. Donc dafa amoon ay vide, donc ci vide sanitaire. Donc bii nag dañ ko def de telle sorte que biir mosquée bi ndox du ko pénétrer. Ñun suñu combat bu njëkk mooy ndox. Donc complication bi nga gis yëpp ci fondation bi, ñu ngi sant Yàlla ba achevé nañ ko. Donc fi ñu war a ñëw nag mooy ñu jublu ci élévation, parce que bu ñu jógee ci système de remblai bi, ci élévation lañ jëm.
Fii la ñu toll ci fondement, fii la ñu toll ci liggéey bi, te alhamdulilahi rabil alamin moo gënoon jafe ca la ñu jonkonte woon diggante gas baak boo gis nga lii ngay gis, canal bii moo ko créé ci biir ba léegi mi ngi liggéey liggéeyam. Ndox mi muy récupérer, mu ngi koy récupérer di ko yóbbuwaat fële, wax na la ko. Kon nga xam ne techniquement moom nag dañ ko ne jëlal temps bi nga war a jël. Ñun yàkkamti wunu, wallahi yàkkamti wunu. Même bu fekkee dem nañ ba benn moment fàkk benn côté sax daji fi di fi julli, dinañ ko def ba jàkk ji pare techniquement, jàkk ji bare ak sécurité, jàkk ji pare ba nga xam ne jàkk ji ñun buñ ci pare, génération bii ñëwaat 80 ans ci kanam duñ ci laal dara sax la ñuy ñaan, parce que fii ñun ñu ko légué woon en 70, 69, 70.
Nee nañ ci bâtiment, fondation mooy li ci gën a am solo, profondeur bi aussi ak système de fondation bi nga adapté. On a fait des mois ñu dugg ci ay études. Pourquoi ñu def ay études? Woo géomètre yi ñëw, woo ñi def tout ce qui est partie topographe bi ñëw, architecte bi ñëw, tout ça. On a travaillé avec le bureau de contrôle alpage, ñu travaillé ci affaire bi. Jusque là ñoom ñoo fi ñëw, ñoom ñoo ñu exiger sax ñu utiliser sable de dune, n'est-ce pas? Donc à chaque instant, phase bu ñu toll, dañuy ñëw ñu am seen accord, ñu soog a mën a avancer. Moo tax travaux yi tegoo dañ ko tegoon ci planning, mais planning bi ma nekkoon man dama dem ba toll fi nga xam ne je le disais que ne nappe bi fi mu toll xaaratuma planning. Man je veux faire les choses ba nga xamante ne la meilleure, ba nga xam ne ndox bi dootu fi pénétrer, parce que ndox bi fi duggoon moo yàqoon suñu jàkka bu njëkk bi, bu ñu ko xoolee d'après les constats.
Tey fondement bi pare na. Mansour wax na la fi mu jaar ak li dugg ci suuf yëpp ci alal, li dugg ci suuf yëpp ci alal. Bu leen fàtte ne mois de juin la ñu tegoon première pierre bi. Di ci jaare nag di ñaanal sëñ Maodo Sy, yal na Yàlla guddal fanam. Moo ñu ci joxoon ndigal, moo ñu ci ñaanal, ndax jàkk ji ku ne xam na ne El Hadj Abdou Aziz Sy Dabakh fii la daan wasifa fajar, wasifa ba mu leer, mu doog a ñibbi. Ba bi muy tële ñu koy jàpp, daan na ñëw fii. Kon sëñ Maodo, ku ne xam ne lu xew ci penc mi ci wàllu diine jëm yébeek yëpp, sunu kilifa El Hadj Mbaye Diagne, ñu ngi koy ñaanal moom it Yàlla dolli ko wér, gën noo dëgëral taxawaayam, ndax tey moo fi teewal mag ñëpp ginnaaw El Hadj Malick Diagne imam, moo fi teewal mag ñi tey, mooy cëru mag ñi tey. Kon fii ngeen ñëw tey ci jàkk jekko bi, ñi ngi sant ñëpp. Côté finance bi nga wax, tubaarkàlla, alhamdulilah, lu ci waay man yaa ngi koy def. Ñu bari ñu ngi ciy contribuer directement ca banque ba. Am na ñoo xam ne sax doo xam fu ñuy joxe, ci Orange Money yi ak Wave yi lañ koy jaarale.
Léeg-léeg nga ku mel ni délégué Ndiouga, ñu ne ko am yóbbul lii mu indi, moom it mu def ci dooleem. Ñun ñi ñëpp dañ ci def suñu ñaq. Léegi ñu tëju fii ci bureau bi, jaayante ko suñu biir, jaayante ko ba ci suuf si.
Donc loolu yëpp ci études yi la. Lépp lu ñu def c'est sur la base des études. Depuis longtemps lañ ñuy expliqué fii ni mu mel ci nappe, te kër yi aussi dañu sutante. Donc maison yi nekk aux alentours, dañuy gis ne dañuy sutante. On a fait tout que comme jàkk ji édifice public la, ñu fexe moom mu tiim leen, voilà. Parce que bu njëkk ba daan nañ am benn souci, jàkk ji daan na taw, ndox jóge ci ginnaaw di dugg ci biir jàkk ji. Maintenant loolu doo du fi am, incha Allah, parce que dañ ko surélevé, sut nañ fu si nekk à 0,30 wala yooyu. Donc ci phase boobu lañ nekkoon, moo tax quoi. Léegi nag bon, beneen aspect bi gën a am solo mooy système de drainage bi ñu def nii. Niveau remontée capillaire mosquée bi dañ ko rabaissé, dañ ko rabaissé si suuf fondation yi, parce que nappe bi saa bu yéegee, il y a des tuyaux yoo xam ne moo koy drainer, ñu koy yóbbu ci puits ba la ma lay wax ne chaque 30 minutes tuyau bi dafa évacuer. Donc fii ba jàkk ji di pare ba ñu fiy julli, dañuy continuer di recueillir ndox yi di ko jàllale ci biir. Donc pour loolu la woon, te ndox boobu dinañu servir après, dinañ ci mun def nettoyage mosquée bi.
Sunuy mag amuñu seen pay. Héritage bi ñu bàyyil amu gisuñu ku ko mos a bàyyi ak sa njaboot. Mooy jaamukaay Yàlla. Fii ku ne tëral nañ fi sa waajur, muy bu góor, muy mbaa bu jigéen, mbala lu bokk ak yow geño mbaa bekk ak yow meen, fii lañ la préparé, fii nga demee. Kon buñ koy yeesalaat, buñ koy defaraat pour mu mel nu mu war a mel, fii toujours dama ne mooy aéroport bu mujj ci doomu aadama. Sooy tukki fooy dem aéroport, fii boo fi xesee départ dootoo ñëw, àllaaxira rek. Kon ku ne war nga tey sa def sa dërëm, ndax ëllëg buñ la fi tëralee, dërëm boobu ñëw fekk la fi. Ñun doomi Jekko, doomi Medina, ñun jullit yi ak ñi nga xam ne sax duñu jullit, ñëpp ñu ngi ciy def seen loxo. Duñu lim léegi ndax ña nga jëm ca xëy na aboutissement.
Parce que déjà en surface, espace de prière bi dafa yokku, parce que espace de prière bi dafa dépassé foofu demaat, dañu jóge ci rez-de-chaussée yi, yokk nañ étage. Donc foofu noonu rek beneen affaire la. Donc loolu soo ko boolee ci biir, day nekk loo xamante ne espace de prière bi dafa doublé. Voilà. Donc comme dañuy ne dañuy moderniser, ñun dañ nekk ci monde bi nga xamante ne technologie bi dafa avancé. Donc jàkk ji dañ ko liggéey ci technologie yi gën a moderne, ay machine moo ko liggéey, ay engins. Boo gisee nag ñu ngi xool ni ñu liggéeyee, li ñu ko may mooy que ne dañ ko teg dans les normes, dans les règles de l'art, parce que forcé wuñu dara, triché wuñu. Tey mosquée bi aussi jël nañ les devants notable yëpp, lépp lu ñu soxla ci matériel indi nañ ko fi, li ñu soxla ci bagage yëpp daf fi nekk. Ñu ngi travailler ak une vingtaine d'ouvriers yoo xam ne ñoom ñoo fi xëy du matin au soir. Engins yi ngi fi yor tamit bi depuis démolition moom mu ngi fi, n'est-ce pas? Donc bétonnière, tout ça lépp a ngi fi. Donc sant Yàlla daal. Ñun ñaan nag comme ñu ngi toll ci fondation, dañ jàpp ne on a encore rien fait. Ñun li ñu bëgg mooy joxe caabi. Mooy clé en main, joxe caabi, ñun ñu commencé julli le plus rapidement possible.
Su boobaa suñ sa tolloo dinañ ko détaillé, ndax lu fi waay dugal bind nañ ko, lu fi waay def bind nañ ko, chèque bu ñu jox nit bind nañ ko, ba ci li nga xam ne mooy Wave yi ak Orange Money yi yëpp Ibra Paye bind na ko par tur ak tur ak tur. Biñ fii door ak léegi ca nag ya nga xam ne dañ ko daan jaay di saam di jaay, nga xam ne ku mel ni El Hadj Malick Sy Souris daan ci def ñaqam, ku mel ni Cheikh Seck daan ci def ñaqam, ku mel ni le maire Bamba Fall daan ci def ñaqam, ku mel ni Cheikh Ba daan ci def ñaqam, ak ñu bari ñoo xam ne ñii am na ñoo xam ne nag bëgguñu ko ñu tudd seen tur, dañu ne suñu biir, ndax ñoom nee nañ devoir la ci ñoom. Waaye ñii ma lay wax yëpp, bu tam xaritee dañ daan indi fii seen ñaq di def, ñoo xam ne daan nañ ko def. Sunu ay jarbaat ku mel ni maître Seydou Diagne daana ko, moom it daana ci def loxoom, may mun a Ndoy Sekk sax daana ci def loxoom, ak ñeneen ñoo xam ne daañu def seen loxo fii. Kon ñooñu fa la ñu paree Ci kees ci mag ñi ne ñu penc maa ngoog. Loolu nag ci la ñu sukkandiku. Defe naa ne barke boobu moo ñu topp ba ñu toll fii ñu toll tey. Ci la ñu ko mag ñi bàyyiloon ak diggante bi changement yi ci am. Benn Bass Diagne, li tax sax jàkk ji xaw a am tuuti durée bi ma ko seeti jee, mu réfectionné waat ko, loolu sax moo ñu dimbaliwaat ba mu gën a dëgëraat. Moom it Yàlla na ko Yàlla fay. Ak képp koo xam ne kii mës nga fi def sa ñaq, Yàlla na la Yàlla fay. Waaw, li ci des nag mooy la ñu waxoon ca njëlbeen ba rek, ñi day am kilifa te ñun dañu am kilifa ci Zahir. Wax naa la ko, sëñ Maodo Sy ak imam Ousmane Diagne. Ci baatin, sëñ Maodo Sy ak imam Ousmane Diagne, ñoom ñaar yooyu yëpp la ñu am. Waaye ci Zahir gi nag dañu am kilifa. Tàgge boo gis am na jàppal ma diw. Cheikh Ahmed Tidiane Ba moom la ñu jël parrainé ko fii. Baat boobu jógu fi, kenn dindiwu ko te kenn du ko dindi. Mooy parrain liggéey bii, Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ci kilifteefu kan? Le maire Bamba Fall. Ndax bu ñu mënee am yenn kayit yi, autorisation yi ak loo xam ne lii bu ñu naroon gàllankoor, moom moo ñu teggi lépp. Képp kilifa gu ñu war a tàggu te nga xam ne yaa yilif Ndakaaru, dem leen seeti la, tàggu la, wax ak yow, délégation dem fa. Sunu kilifa yii ñoo fa demoon def délégation, léeg-léeg ñu ànd ci xale yi, léeg-léeg ñu dem ñoom rek. Délégué ngi taxaw, lu ci ne fekk na ko, ku ci ne dem nañ ci yow. Fu ñu toll it ñu ngi leen koy xamal ñoom ñëpp, ku ci ne xam nga fu ñu toll. Ndax toujours ndaw jóge fii jëm ci ñoom, mbala ndaw jóge fii dem ci kee, mbala ndaw jóge fii dem ci kële. Ba imaamu ratib dogal ñu 50 000 par weer ci jumaay Ndakaaru. Ñoom ci la moom la ñuy contribuer. Waxuma alal ji mu indi fii biñ koy inauguré, mais dafa ne dogal na jàkki jekkoo 50 000 par weer jumaay Ndakaaru. Kon yaakaar naa ne ndar kàpp nañ ko. Bi ci des di def appel encore la République. La République, c'est le président Macky Sall. Ñu ngi koy tàllalal loxo à travers fi ñu ko jaarale woon, muy le ministre Seydou Gueye. Am na lu mu ñu waxoon, amoon na ay jéego yu jóge woon foofu ñëw fii, muy architecte président de la République, madame Diouf, ñëw na fii. Keroog bi mu ñëwee fii, le ministre Seydou Gueye la àndal ak le ministre Bamba Fall. Pape Ibrahima Diagne nga xam ne moom ci cabinet président la bokk, dafa yeble fii. Kon yaakaar naa ne ñun ñu ngi ci fa ñu nekkoon ak ñoom lañ ñu waxoon, ña nga fa taxaw. Dem leen, dinañ leen dab, te gëm naa ne dinañ ñu dab. Waaye Yàlla buñ ñuy dabit, Yàlla nañu sori.
Amiin Yàlla.
Yàlla nañu sori. Waaw, buñ ñu dab si, Yàlla nañu sori. Ñoom ñëpp kàddu googu ci loolu la ñu mujj a nangu ci ñoom. Dinañ leen dab si, dinañ leen dab si googu nag ba léegi ñi ngi ci, ndax fu ñu ko mës a waxee it daanañ ko def. Kon ñoom it ñëpp, muy kilifa yi ma la wax ni ñun ci la ñu tënku fii ci quartier bi yëpp, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal sutura, di leen ñaanal xéewal. Am na ci benn benn yoo xam ne nag jàmbaar lañu. Cheikh Tidiane Seck, Cheikh mi ngi dabe, mi ngi dabbali, mi ngi dabe, mi ngi dabbali. Loolu kenn mënu ko ñàkk wax. Waaw, il faut ñu jukki ñenn, mënuñu lim ñëpp. Dafa am ñoo xam ne dañu ne bu kenn tudd seen tur, même buñ ci defoon milliard, bu kenn tudd seen tur. Waaye ñun ñoo koy jéggalu moom ci liñ ko tudd, waaye bëggu ko.
Waaye foog ñu tudd ko nag, ndax ñi ma la njëkk a tuddal, ñoom mu ngi leen koy defal, ndax mooy ñooñu, ñooñooy moom. Te ñooñu it yëg nañu ne mi ngi def. Ñi ma la njëkk a tuddal yëg nañu mi ngi def loolu nag. Lamine, dañ koy seedeel quartier bi yëpp, dañ koy seedeel mbokku jullit ñëpp, dañ koy seedeel adduna bi yëpp, ba ci riverains yi. Xale yaa ngi nii, ñoom Cheikh Omar ak ñoom Ama ñii, ça fait un mois ñi ngi bind ay lettres di ko jox magasin yi. Blaise Diagne bi yëpp jot nañ seen seen kii, ndax ñoom ñëpp fii la ñuy jullee. Ñoom ñëpp lettres yaa ngi dem, ñu ngi koy yóbbu ci magasin yi, ñu ngi koy yóbbu ci ñi nga xam ne fii la ñuy yendu ak ñun li ëpp. Bu guddee ñu ñibbi seen kër, yóbbul nañ leen ko. Kon yaakaar naa ne ñun ñi ngi ci. Am na ay bloc nag yoo xam ne 500, ay bloc yoo xam ne 1000 francs, ay bloc yoo xam ne 5000 la. Yooyu tamit ñoom Cheikh Omar ñii ak ñoom Babacar ak ñoom Ama créé nañ ko pour ñu ci barkeelu. Bu yàggul tuuti di ngeen gis léegi ay kees yi, keesu kii yi, keesu jàkk yi, dinañ ko samp ci angle yi. Xale yaa ngi koy, xale baa ngi koy defar. Bu sottee rek dinañ ko gis ci angle yi. Lu ci waay def it, Ibra Paye dina ko récupérer, def ko ci biir jàkk ji. Am na yeneen kii tamit, bâche yoo xam ne bindaat nañ leen, dinañ gën a duggaat nag ci biir koñ yi, parce que Jekko mi ngi commencé fii ci canal bi ba rue 25, mooy quartier Jekko. Rue 22 ba rue 6 mooy quartier Jekko. Pour la koy wan, imam da daan jóge ba rue 27 angle 6 di jiite fi, Alaaji góor gi Alioune Sy ak mag ñu bari, góor gi Mbay, ñoom ñëpp, Maodo Mbay, ñoom ñëpp dañ daan jóge fii di fii, parce que fii la ñu bokk. Soo demee ba rue 22, fii la ñuy jullee, fii ba fii. Moo tax ñooñu ñëpp nag dinañ dugg teg ay kii, wut ay kees dugal foofu, ndax ay sunuy gaaña nga fa. Ku ci ne ñu jox la kees goo xam ne gii di nga jokk ak Ibra Paye, saa yu ñëwee jël ko, xool la ca ne mu jël ko, yow nga ñu koy sàmmal foofu. Loolu yëpp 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 dinañ ko def, ndax loo gis it aussi ndànk da ci baax, loo gis it étude def ci baax. Moo tax daal ci période bii nga ñëw daal, nga xam ne ñu ngi ci weeru shahru Ramadan, nga xam ne ñu ngi ci bésu mujj yi, di bésu ngëneel yi, di bésu yërmande, di bésu mucc. Yàlla nañu Yàlla dimbali ba balaay déwén ñu dugg ci jàkk ji julli fi. Yéene yi am nañ ko, wallahi am nañu pas-pas yi, wallahi ñun ñii ñu ngi koy jaayante, ndax ñëpp mënuñoo soobundoo ci nekk fii. Am na ñoo xam ne doo leen gis fii, mais seen xol a ngi fi, seen xel a ngi fi. Ñun nag ñooy pionniers yi, ñun ñooy ñooñu. Koo leen gisul fii rek ñooy moom. Ñëpp mënuñoo nekkandoo ci chantier bi, waaye jàppal ne jullit ñëpp ñu ngi ci chantier bi. Ñuy tàllal loxo képp koo xam ne kii liir nga Dak Médina te bëgg a contribuer ci jàkk ji, bu la woowee yow sax Lamine. Waaw, suma numéro 77 577 34 75. Waaw, yooyu après Ama dina la jox référence yi. Su ko defee yéen tamit xam nga loolu, xam nga lu am solo la. Ku xam audiovisuel, nit ubbi la loolu, kooku boo ko doon fay ci publicité kenn xamul nu mu toll. Kon jërë ngeen jëfati encore Lamine, di leen ñaanal Yàlla, Médina gën leen jàppale. Foog ñu jàppale leen, dañ leen war a gën a jàppale. Conférence yi dara umpu ñu ci, ndax yéen boo mënul dem sax di nga xam lañ fa wax. Loolu nag Médina moo war a jóg jàppale ay doomam. Médina ñoo war a jóg jàppale ndaw yi, ñoo war a jóg ku xale buy yëngu ñu jàppale la, di la dugal ci financement yi, di la jàppale comme yéen ñii. Lii bu demee ba xat, da ngeen di jëlaat yeneen xale, former leen, muy emploi. Te loolu ñun ñu ngi koy jaare fii ci waxu tey jii nga ñëw fii ci penc bii nga xam ne mooy pencum Jekko, nga fekk fi kilifa yépp ngi taxaw. Ñun ñii la ñoom, ñoom la ñu mag ñi bàyyil, luñ ñu wax la ñuy def. Ñi nga xam ne nag nañu jege si, nañu jege si. Yëf yi seen yëf la, jàkk ji seen jàkk la, nañu jege si. Wallahi lazi, fii kenn du fi rëcc.
Képp kuñ fi waajal fii ngay tëdd, kenn du rëcc fii, ak ku mu mën a doon doo rëcc fii. Bés dina ñëw ñu tëral la fi, ñëpp tiim la. Kon am na ñoo xam ne nañu jege si, nañu teg ci suuf lu bari, alal jaru ko. Ñun ñëpp a bokk fii, soxlawuñ fi dara lu ñu yóbbu suñu kër. Lu fi waaye am sax da nga ko fi war a bàyyi fii. Lu ñu ne waaye yaa ko fi moom sax da nga ko fi war a ba ngir néegu Yàlla bii. Li may wax xam naa ko, mën naa ko wax, xam naa ko. Li may wax ñi xam nañ ko, ñu bari xam nañ ko. Kon nañu bàyyi te teg te xam ne ñoo bokk fii, te xam ne fii la nit di mujje pour dem wuyu ji boromam. Yéen la ñuy njëkk a gërëm ci seen contribution. Lii contribution la, te waxoon ngeen ma ko ca ba ñuy teg xeer bu njëkk bi. Loo leen ci man di ngeen ko def pour mu dugg ci population bi, pour jullit ci jot ci, pour ñu baax ñi jot ci, ku ci war a jàpp jàpp ci. Loolu firndeel ngeen ñu ko bii yoonati. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla taxawu. Yool buñ ci am rek ngeen ci am, ndax lii ngeen am moom ngeen indi, te yaatu na yaatu goo xam ne tey la ñu waroon dox di ko doxi, di ko def porte à porte, yéen a ngi ci dimbali. Ndax tey ku taal sa portable bu dugg sa internet di nga xam li xew fii. Kon nag yéen gàcce ngaalaama, ñu ngi leen di sant di leen gërëm.